Góor ñi ñaari groupe lañu, waaye su ma paree ci li may wax, di ngeen xam góor gu nekk ban parti la féete. Ci ñaari groupe yooyu, benn bi dañuy xam nan lañuy traité jigéen, waaye beneen groupe bi, ñooñu moom jigéen ñi dañ leen di maltraité. Topp ma nag, bu ko defee di nga xam ku ci nekk mooy fan. Ci góor am na groupe alpha, am na it groupe bêta. Ci góor am na ci sax góor ñoo xam ne xamuñu ko, waaye am na góor ñoo xam ne xam nañ ko. Waaye jigéen ñi li ci ëpp aka ñu koo xam, ndax xàmme nañu groupe bi nga xam ne mooy bêta ak ñi nga xam ne alpha lañu. Léegi nag ndaw si dalay tester pour xam ban groupe nga bokk, ndax bêta nga wala alpha. Les stratégies yooyu moom la ndaw si di utiliser pour tester la. Loolu nag laa la bëgg a xamal. Premièrement mooy ndaw si du mës a nangu def premier signe jëmale ko ci yow, ndaxte góor mooy wër jigéen, góor mooy dox jëm ci jigéen. Problème bi fii mooy même su fekkee ni da ngeen a nekk en contact déjà, même su fekkee ni sax courant bi mi ngi dox entre yéen ñaar, ndaw si du la mës a def signe en premier. Mën ngeen a waxtaan sax par téléphone ba minuit, 2 heures du matin, ba yéen ñaar ñépp ku ci nekk nelaw ci sa kaw téléphone. Nga xëy suba nag kontaan, yeewu, daal ne: "Ah, façon bi ma waxtaan ak ndaw si, dugal naa ko ci sama poche." Mu xëy suba nag ba guddi jot, defu la benn yoon signe téléphone. Du la def signe nag, ndax dafa bëgg a xam alpha nga wala bêta. Boo dee alpha, waroo koo def signe, danga war a des ci sa coin. Waaye bu dee bêta la, ay, dina commencer nag di bind, di woote: "Chéri, foo nekk? Lan ngay def?" Lu ne mu dugg ci pour xam ci lan nga nekk. Noonu nag ci la ndaw si di xamee ni ndax alpha nga wala bêta. Deuxième chose bi ndaw si di utiliser pour tester la, pour xam ndax bêta nga wala alpha, soo ko envoyé message, du la wuyu ci saa si. Mën nga koo envoyé sax message 8 heures ci suba wala 7 heures ci suba: "Bébé, ci loo nekk? Baa nelaw nga bu baax? Baa yaa ngi ci jàmm?" Du la wuyu. Di nga dem ba 10 heures, di nga dem ba 13 heures balaa muy xool sa message. Mën na dem ba 17 heures pour xool sa message. Te su gisee message boobu sax, su ko neexee du wuyu, mën na toog 2 jours doog la tontu. Te su dee def noonu, su dee alpha la, kooku du ko mës a tontooti, day continuer kay yoonam, ndax pour moom mépris la, ndaw si faalew ko, waaye moom it lijjantiwul ndaw si, day continuer yoonam. Pour moom sax mën na dem ba bloquer numéro bi, effacé ko. Gis nga alpha, su fekkee ni def la message, tontu woo ko, nga toog benn jour, ñaari jour ba ñett doog ko tontu, su fekkee ni expliqué woo ko lu leer, du la sax lijjanti, day continuer yoonam dem bala fa. Ndax pour alpha, ndaw si li muy wër mooy góor gu topp ci ginnaaw di wangar wangari, alors que alpha du dox ci ginnaaw kenn, du yangar yangari ci ginnaaw kenn, te du fansu kenn. Pour moom loolu la wala du loolu, waaye day continuer yoonam. Waaye bu dee bêta, dundam amul sens tànk ndaw si bindu ko baa mu ñëw. Même su fekkee ni ndaw si toog na 5 ans doog ko répondre, dina ko fa xaar de. Bu ko ndaw si tontoo nag ba pare, mu ne fa nag di aaraba jël: "Hey, lii waroo ma ko woon def, yóbbu nga sama fit bi yépp. Ah, man bëgguma nga inquiété wu ci dara, problème boo am sama problème la, kon waroo maa nëbb dara, lu am rek wax ma, ma jàppale la ñu avancé." Ah, su boobaa nag mu commencé di wonew, di nganda ngandulu, mën naa di xamal nit ñi ni mën na def lépp. Loolu yépp nag pour wan ndaw si, ndaw soo xamante ni daraam intéressé wu ko, lijjantiwu ko sa, bàyyi ko sa xel. Noonu nag la jigéen di xamee ndax bêta nga wala alpha.